Ay murit lanu yoo xam ne Sëñ Tuubaa rek lanu yaakaar tey, moom lanu yaakaar ëllëg. Wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar, Sëñ Tuubaa rek lanu ko def.
Mbokk yi, asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm fii ci exposition Magal Cheikh Abdoul Ahad Mbacké édition 2022. Am nañu mbégte bu baax a baax présenté leen li nga xam ne mooy exposition Màggalu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Xam ngeen ne thème ren bi alquran la, Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ak alquran. Loolu yaakaar naa ku nekk dégg nga ko, ku ne itam xam nga relation bi nga xam ne amoon na ko ci diggam ak alquranul karim. Mën nañ caa tudd yu bëree bëri, waaye loolu dana gën a leer ci biir exposition bi. Tableau yu njëkk yi nga xam ne moom ngay njëkk a dajeek di wax ci Serigne Abdoul Ahad Mbacké, ab ganek jamonoom, am njàngam, jaar-jaaram ci wàllum njàng, waaye itam ci diggam ak alquranul karim, rawatina nag taxawaay bi nga xam ne daana ko taxawee, muy di ko bëgg ba ñëpp xam ne ko bëgg la, di ko liggéeyal itam, waaye itam daan ko taxawee nag ci façon boo xamante ni bu yéem jamono la, muy waajalal ko nag kërug goo xamante ni kërug alquran la, muy daaray kaamil. Gis ngeen liggéey bu màgg bi nga xam ne liggéey na ko ci. Loolu lépp ci biir exposition bi danañ ko ci wane, waaye danañ wane itam liggéey bi nga xam ne def na ko dëgg-dëgg nag ci alquran, relation bi au profondeur ban la amoon Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ak alquranul karim, ba tax tey jii nii ku tudd alquran rek sa xel dem ci Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Ca man nga waajal nañ leen itam ci biir discours yi, discours boo xamante ni dafa ràññeeku lool ci discours yi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, mu fees dell ak alquran, waaye ci pirin yi, pirin moo xamante ni bu leer naññ lay doon, mu mel ni ki mu fassir boo xam ne dafay tafsir alquran ci anam goo xamante ni gu wolofe la, goo xamante ni yow mi koy déglu, donte ni jàngoo woon sax wolof wala jàngoo woon alquran, da jàngoo mbooleem téere yi, fànn yi xam-xam yi tafsir yi, da ngay mën a dégg bu baax a baax tafsir alquran Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Waaye ci biir exposition bi itam indi nañ ci lu am solo loo xamante ni mbokk yi yàkkamte woon ngeen koy gis. Ren nag ñu amaat ci taxawaay bu am solo, indiwaat gëstuwaat bu baax a baax ay waxam, demaat ci ñi nga xamante ni ñoo ko xam, ñu wax ñu lenn ci ay waxam, rawatina loola lu gàtt lool lu am njëriñ, ñu tuddee ko ay xikam, xikam yoo xamante ni yu gàtt la waaye yu fees dell ak njëriñ la, mën a defar nag àddina, mën a defar itam alaxira. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ku bàyyi wutoon lenn la ci lool dana mën a jural njariñ ab julit, rawatina nag ab taalibe. Waaye fàttewuñu itam fàttaliwaat mbokk yi li nga xam ne mooy réalisation yi nga xamante ni Cheikh Abdoul Ahad Mbacké def na ko, mooy réalisation yu biir yi ak yu biti yi, ndax kenn ku nekk xam na ne loxoom dem na fu bëree bëri ci réew mi, waaye itam ci dëkk bi, rawatina ci taalibe yi. Kon loolu lañu am yéene, incha Allahu taala, wane na leen ko ci exposition bii nga xam ne tàmbali nañ ko. Di leen woo nag bu kenn manqué, na ñëpp ñëw fii ci buntu kër Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ngir mën a teewee exposition bu am solo bi nga xam ne commission organisation culturelle moom moo koy def, waaye di ko waajalee bisub ganek jamono jàmbaari l'islam, jàmbaari Cheikh Abdoul Ahad.
Ay murit lanu yoo xam ne Sëñ Tuubaa rek lanu yaakaar tey, moom lanu yaakaar ëllëg. Wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar, Sëñ Tuubaa rek lanu ko def.